Xayra dayfin ataa bil
Guddig juróom-ñeenteel ga, sopp nañu ko julli ñeenti rakkaa, rakkaa bu ci nekk mu tari Faatiha benn yoon, teg ca tabbat yadaa ñetti yoon ak suuratul Ixlaas benn yoon. Buñ demee ca téereb Sëriñ Suhaybu ba dinañ fekk muy wax ni ku def naafila gi des na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàcce na ab kaamil, te des na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane ko julli, te dees na digal ñaari malaaka yuy far ay bàkkaaram di bind ay tuyaabaam ba bis pénc ba, te Yàlla dina nangu ay julleem ak i kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxaw itam ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bis pénc baa dees na ko boole ca ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo baa lu leen di jàqloo, te dees na ko ubbil juróom-ñeenti bunti aljana yépp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab.
وعند أهل.